Dal leen ak jàmm seen biir di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di président Macky Sall tey la daal di promulguer loi d'amnistie bu ñu doon amal ci réew mi di Sénégal biir Assemblée nationale ci mercredi bi ñu génn. Maanaam kii di président Macky Sall moo ngi soog a daal di xaatim li firndeel ko ne ci réew mi di Sénégal amal nañ ci luñ dippee ab loi d'amnistie ngir loolee daal di effacer kullu condamnation buñ amaloon ci événement politique tàmbalee ko ci mars 2021 ba juin 2023. Si li ni mel, ñu sukkandikoo ci journal bi di Source A, ñoom ne gouvernement président Macky Sall bu yees bi tey la ñuy jël acte de promulgation boobee ci président Macky Sall amaloon, daal di koy publier ci ab journal officiel. Te loolee bu amee, lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kullu détenu politique ci réew mi di Sénégal, bu yéexee ba yéex, fii ak lundi di nga génn ci kaso bi. Ndax acte de promulgation boobee moom mooy li firndeel que ne bépp condamnation politique bu amoon ci réew mi di Sénégal, loolu dinañ ko effacer. Donc détenu politique yi ak kii di président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ci événement yooyu lañ sukkandiku daal di leen di condamné, daal di leen di tëj ci kaso yi, kon dinañ leen bàyyi ñu daal di ñibbi seen kër yi ci lu yàggul dara fii ak lundi, ndax daal dinañ leen di setal de manière indirecte ci réew mi di Sénégal bañ set wecc ci événement yooyee amoon na ci mars 2021 jëmale ko juin 2023 bi ñu génn. Ginnaaw li ni mel, ndax kii di président Macky Sall bëgg na candidat bu mu tàmm tàbb ko ngir kookee daal di koy teewal ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, te muy kii di Amadou Ba, bëgg na kookee daal di gagné élection yi ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu daal di samp bi la laaj moom mooy que ne ci gouvernement bu bees bu kii di président Macky Sall daal di jiital kii di Maître Sidiki Kaba ngir kookee daal di nekk premier ministre am, ci gouvernement boobee képp ku doon ŋàññ kii di Amadou Ba, kii di président Macky Sall daa def sa promotion, daal di lay dénk benn ba ñaari ministère. Waaye képp ku doon jàppale kii di Amadou Ba, dalaa kat yi daal di lay bule, daal di lay génnee ci gouvernement bu beesam bi. Te li ni mel lu koy firndeel rek moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang mi nga xam ne daa wax ne bu kii di président Macky Sall bàyyee politique, moom ci wàllu boppam day bàyyi politique ndax xalaatut a jàppale benn yoon kii di Amadou Ba. Kookee kii di président Macky Sall ci gouvernement bu bees bi da ko cee boole. Waaye tamit kii di Thérèse Faye mi nga xam ne dafa ŋàññ fépp kii di Amadou Ba, kookee tamit kii di président Macky Sall da ko bàyyi mu daal di bokkaat ci gouvernement bu bees bi. Waaye par contre bépp ministre bu taxawoon di défendre kii di Amadou Ba, naan kii di président Macky Sall da ko war a daal di jàppale, daal di koy may sansam, te daa war a jàpp ci lu gaaw bés bu ñu war a amal élection yi, ñooñee ñëpp kii di président Macky Sall daal dina leen di bule. Te ku si jiitu moom mooy kii di Doudou Ka, nekk ab proche Amadou Ba, te kookee depuis ba coow li tàmbalee ci luñ dàqoon élection yi ci réew mi di Sénégal, daa jëloon position di défendre kii di Amadou Ba. Ginnaaw kii di Doudou Ka, ki ñu dippee Lat Diop di ab ñegeñaale kii di Amadou Ba, kookee nga xam ne tamit da doon taxawu kii di Amadou Ba ci biir parti bii di APR di ko défendre, kookee tamit kii président Macky Sall da ko bule, daal di koy kat ji, daal di koy génnee ci gouvernement bu beesam bi. Ginnaaw kii di Lat Diop, ki ñu dippee Cheikh Omar Anne, kookee tamit ñu xamee ko ne dafa jege kii di Amadou Ba, ci gouvernement bu bees bu kii di président Macky Sall jiital kii di Maître Sidiki Kaba, kookee tamit daal dinañ koy génnee ci gouvernement bu bees boobee. Donc képp ku jege woon kii di Amadou Ba ci gouvernement bu bees bu kii di président Macky Sall daal di tabb, daal dinañ la siy jëlee. Ginnaaw li ni mel, kii di président Macky Sall ñëpp xam nañ ko ne nu mu jeexalee nguuram ci réew mi di Sénégal ñaaw na lool. Waaye nag waa parti bii di PDS ci njiitalu kii di Karim Wade, ñooñee ñoom ñoo gën a ñaaw taxawaay kii di président Macky Sall ci njeexalu nguuram. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall def na lépp ngir ñu daal di yokk mandaam ci réew mi di Sénégal. Te loolee moo ko amalee ginnaaw ba mu annulé élection yi ci réew mi di Sénégal, te li ni mel tamit juróon na ñeenti nit daal di ciy faatu. Ginnaaw ba kii président Macky Sall xamee que ne loolee mu def, communauté internationale bi ànduñ ci tey, ànduñ ci suba, waaye tamit waa Conseil constitutionnel ànduñ ci tey, ànduñ ci suba, kii président Macky Sall mujj naa nangu ndogal, daal di oote apaisement, daal di dugal ab loi d'amnistie Ba noppi daal di jàpp bés bu ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal. Waaye si li ni mel ba tey, waa parti bii di PDS ñoom ne d'accorduñ ci lu kii di président Macky Sall jàpp bés bu ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal, te loolee mu ne dinañ ko amalaat le 24 mars bi ñu jëm. Si li ni mel nag, waa PDS ñoom ne d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci suba, te namm nañoo amal seen dernière sànni tàccu ngir seen candidat bi di Karim Wade daal di bokk ci élection bi, ndax ñoom gëmuñ kenn ku dul Karim Wade, que ne kookee moom moo mën a jël réewu Sénégal. Si li ni mel, waa PDS ñoom ne dinañ daal di dugal ab recours biir Cour suprême ngir ñu neenal ndogal lu kii di président Macky Sall jël si daal di jàpp bésu élection yi le 24 mars bi ñu jëm. Kon kii di président Macky Sall, nu mu jeexalee nguur ci réew mi di Sénégal ñaaw na lool, waaye kookee mujj naa nangu ndogal ba defal Sénégalais luñ bëgg. Waaye ba tey waa parti bii di PDS ñoom seen taxawaay moo ngi gën a ñaaw, ndax ñoom ne dogal loolee Sénégalais yëpp bëgg, ñoom ànduñ ci tey, ànduñ ci suba, te pare nañ pour xeex ak Sénégalais yëpp ngir seen bëgg-bëgg daal di antu. Ginnaaw li ni mel, kii di docteur Abdourahmane Diouf, ginnaaw ba mu fekki jee coalition bi ñu dippee Diomaye Président, kooke yëkkati na ay kàddu daal di wax lu sabab mu daal di fekki coalition boobee. Kii di docteur Abdourahmane Diouf ne kii di président Ousmane Sonko ci candidat yi nga xam ne daa bëggoon a bokk ci jongante présidentielle 2024 yi ñu jëm la bokkoon. Waaye ne ginnaaw ba ko waa Conseil constitutionnel éliminé de manière illégale comme niñ def ci candidature moom mii di Abdourahmane Diouf, ne loolee terewul ci di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo yàgg a nekk leaderu parti bii di Pastef, yàgg a porté projet Pastef bi, kookee daal di jiital keneen ki nga xam ne ci partem la bokk, ba noppi daal di nangu ranger ci ginnaawam. Ne sëgëm kii di président Ousmane Sonko moom moo oyofee noonee ba daal di nangu di ranger wu ci ginnaaw ñi nga xam ne presque moom moo leen formé, ne waxuma la ak moom mii di docteur Abdourahmane Diouf, ne kon moom it dina topp exemple kii di président Ousmane Sonko, daal di ranger wu ci ginnaaw kii di Bassirou Diomaye Faye. Waaye tamit ne daa am lu mu yàgg a gëm, te loolee tamit waa parti bi di Pastef dañ ko yàgg a prôné, te moom mooy que ne daa am ñu ñu dippee waa système bi, te ñooñee matuñu 2000, daal di jël xaalisu Sénégal bi yëpp daal di ciy toog di ci nguuru di ci amal naka sudut noonu, ne ñooñee dañ leen fee war a jëlee. Ne moom mii di docteur Abdourahmane Diouf nag ne musta bokk ci candidat yi nga xam ne dañ leen a recalé ba noppi ñuy sàkku report élection yi. Ne ba candidat yu ñu recalé bindee ab lettre daal di koy adressé kii di président Macky Sall, ne foofee signature am bokk fa. Ne tamit kii di président Macky Sall ba muy recevoir candidat yooyee moom deful teew biir palais. Donc ne daa raxasu ba set wecc ci lu kii di président Macky Sall jëloon dogal daal di dàq élection yi ci réew mi di Sénégal, ndax ne moom du jàppale kii di président Macky Sall, waaye tamit du jàppale sax ku jege kii di président Macky Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.